Ah kon mais ah sa tur. Ah Zumbu la tudd. Ndeysaan mi ngi noonu, troisième combat moo war a ñëw. Saliya Vision. Waaw, mi ngi. Waaw, maa doon bi xanaa. Waaw, du yomb, du yomb. Seen bis la de, seen bis la.
Bis bi sama bis la, man maa ko yenu, man seul dama koy daw. Waaw.
Ndeysaan mi ngi noonu. Troisième combat de la soirée ci biir géew bi. Bébé Ama la ak ki nga xam ne moom mooy Zumbu Junior.
Boo dañuy saaga de.
Xale yi dañoo réew. Xale yi lu ne la ñuy wax. Ndeysaan waay waay Tëngéej. Bébé Ufli. Cey Ufli. Xale ba nee naa yàlla na ko yàlla lafal cet. Démb gis nañ open press am ba. Maa foon waaye mbooloo moo fa gis. Doy na war. Ndeysaan mi ngi noonu. Troisième combat de la soirée moo nekk noonu ci biir géew bi. Diggante ki nga xam ne mooy Bébé Ama moo ñëwoon ginnaaw. Zumbu Junior moom lañ jàkkaar lool. Ndeysaan Zumbu Junior ak Bébé Ama ci biir géew bi, arbitre bi sifflé na génn seen diggante. Ñaari xale yaa ngi noonu, ña nga demee wet. Xale yaa ngay demee wet. Attention, Bébé Ama wàcc na ba suuf. Wàcc bi ëpp na kay abu. Bébé Ama ak Zumbu Junior ñoom ñaar. Troisième combat de la soirée. Ñaari xale yaa ngi noonu, ña ngay buuxante. Attention, Bébé Ama dem na ko fàqet. Caatu Mbaami loolu mooy bëre grand combat bi. Caatu Mbaami loolu mooy bëre dernier combat bi. Waaye point final numéro 2, maa ngi lay ziar ji la bégee. Borom yëmbal. Ndeysaan ñu ngi lay félicité. Point final numéro 2. Attention, Bébé Ama. Karara après yaakaar naa moo ñëw. Karara moo war a ñëw li nga xam ne quatrième combat bi. Waa Goro bu ndaw moo dañ koo daan. Goro bu ndaw dañ koo daan léegi ndeysaan, combat am léegi la jeex, moo doon bëre deuxième combat bi. Waaye ñaari xale yaa ngi noonu, arbitre bi nee leen bëre leen, bëre leen. Waaw, ne ko réelu bu Cambérène, maa ngi lay ziar ji la bëggee, champion bu mag bi. Borom Cambérène, maa ngi lay ziar ji la bëggee. Di la wax laay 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 baxtaar. Ñaari xale yaa ngi noonu, attention Zumbu, Zumbu war na ko ndooma, da koy daan wala. Attention, attention, ah jege nañ suuf. Waaye ah arbitre nee na nañ bëre, nañ bëre. Lan mooy xew? War na ko ndomba, war na ko ndomba, war na ko ndomba, ndax dina ci génn wala du ci génn? Attention, ah boo ci génne ma xam ne mbër ga. Bébé Ama ak Zumbu Junior. Attention, ah daan na ko, daan na ko, Bébé Ama daan na ko. Daan na ko Abou Sefa.
Daan na ko.
Ndeysaan Abou Sefa kontaan na. Nee na turandoo ji moo doon bëre. Ndeysaan xale bi mën na bëre. Neewoon naa ko moom Zumbu bu génnee ci war ndombe bi ma xam ne champion la. Waaye ndeysaan mujj na ñàkk. Waaye ko Sumbay Faye ngi noonu ndeysaan moo koy indil. Ah.
May ma Ama, may ma ko. Ama bul jooy. Non Ama bul jooy.
Booy wallaay booy mun ma leen a fay quoi. Barke Seydina Mohamed. Boo dee sonni fan dem ba léegi. Booy dem ba léegi gaale lañ fanaan.
Ama ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Noo bëree tey?
Booy yi démb booy sama gaale lañ fanaan.
Waxuñu booy yi, dañ leen noo bëree.
Ba may jël lamb ji damaa dem Fuuta. Damaa xam naa sama xel daa dal ndax du maag booy. Kii mooy suñu kos. Kii mooy suñu kos, kosu aada. Ak kosu ngañ. Ir per ko li lañ nekk. Ay xale ñoo fa nekk. Nañu toog loxo te yàlla tax. Billaay walaay ay jàmbaar kese nekk si igri bi. Di sant sama kos. Kos alaaji. Bu igri waalo maa ngi sant bu baax a baax.
Di sant sama grand Malick Tapissé, di sant sama grand Sara, waa gétt gi maa leen sant bu baax a baax. Waa Tëli Kara bi, waa Baxdaat, maa leen sant bu baax a baax. Billahi wallahi wa taala, man damaa sonn si làmb ji. Billahi mairie ñoo may ñaanal sama koñ. Père Ñaa maa ngay sant bu baax. Père Ñaa maa ngay sant, waa Gunaas dañoo jàpp si làmb ji, billahi wallahi.
Ma wax la loolu nga dégg ko nag, xam nga man du ma waxantu.
Dëgg la.
Champion lay nekk. Loxo yim nekk. Ak gëm gi nga am, gëm boppam. Ma suul sama ndey, jàppal li ma la wax.
Ndeysaan.
Du cuune te ñu ko yor duñ cuune.
Wax nga ko sànq sax avant moo bëri.
Wax naa la ko.
Waaw.
Voilà, kon nag seetaana li ci kanam rawuli bët.
Ndeysaan.
Te yow moom loo gisal sa bopp rek, xamal ne loolu jàmm.
Dëgg la, ndeysaan.
Maa ngi sant waa Guédiawaye yëpp, bàyyi ma kenn, di sant ñëpp, bàyyi ma kenn.
Fan nga teg sa bët fi toll nii?
Di ñaanal Thié ndam Soura, di ko ñaanal ndam Zogab Ada Fass, sama doomu ndey fils de Dundu, di ko ñaanal ndam lu sedd guy sam lundi bi di ñëw lay bëre. Bëgg naa ñëpp ñaanal ko. Di bégal ñoom Ada Bey, ñoom ñëpp, di ñaanal kii nii Mame Balla. Mame Balla maa ngay ñaanal bu baax a baax. Ñoom suñu igiri am oma seen fay, wër na Yàlla.
Kan nga teg sa bët fi mu toll nii?
Fu ma teg sama bët, Caatu Piol bi na ñëw ñu bëre. Caatu Piol bi na ñëw, bii mooy sama premier combat. Caatu Piol bi war Serigne Saliou.
Te doo laaj lu gën a woyof?
Non, na ñëw ñu bëre.
Te yaram bi tàngu.
Dinaa sax bu ñëwee baax na. Waaw, dina bu Kër Massar. Waaw, Ama ñëw na nag. Kenn du la wax.
Jërëjëf. Dama génn.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Quatrième combat moo war a ñëwul. Ndeysaan, Moussa Fall, Moussa Sall, maa ngi lay ziar di la bëggee, waaye Momo Mamadou Ngom maa ngi lay ziar di la bëggee, nee na Kara Sër. Ndeysaan, waa Karara moo war a ñëw. Karara moo war a ñëw ndeysaan. Jale bu ndaw a ngi noonu ci biir géew bi, Karara tamit dugg si na. Ñaari xale yëpp dugg si nañu. Ku ci nekk yaa ngi si biir géew bi. Ndeysaan, kosu Iba moo nekk noonu. Moo indi ki nga xam ne moom mooy Jale bu ndaw. Ndeysaan Karara, waaye ki nga xam ne mooy fils de Mame Ndiaye Savon moo koy indi. Fils de Mame Ndiaye Savon mi ngi noonu, nee naa la 15 la war a ñëw. Caatu Chicago ñëw na. Moo xool ban position la war a bëre Caatu Chicago. Caatu Chicago septième combat la war a bëree, ñu ngi toll ci li nga xam ne mooy quatrième combat bi. Waaye di wax ku dugg na abonné, commentaire, partagé live bi. Ndeysaan, waaye mbër mi ci biir géew bi kan la? Ànd ak Maram. Waaw, bébé jeex jàmm lay ñëw après. Mouhamed Faye maa ngi lay ziar di la bëggee.